Pape Malick li mu leen wax dëgg la. Man bés bu ne dama ko koy wax, bés bu ne ma ni ko man li tax sawaruma dem ci Tiwaawan mooy bés bu ne góor gi seet si ma. Waaw. Waaw, ma ne ko bés bu ne mu seet si ma. Ma ne ko looloo tax moom xam na ko. Keroog ba muy jël si asi sama doom wax naa leen ko. Waaw, wax naa leen ko. Ah, ni leen ku góor gi jël si ci këram te yónneewul, xanaa ñëw moom ŋàbb kees ga. Man leen kooku c'est extrêmement grave. Kon nag bu ngeen yeboo ngeen fabu, xaw ma kan lay jël si ci yéen, mais dina jël si nit. Maa leen ko wax.